Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen i tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay yi ñu leen baaxoo amal, muy Taxaw Seetlu. Ñu di leen ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jégglu gëj a dégg gi, ndax baat bi ni mu mel, lu mel ni xeeti soj ak ay tooy ak yooyu xawoon noo gane si, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi tane, waaye ñu ngi sàkku ñaan ci mboolem kuy dégg kàddu gi. Li tax tey nag mënunoo toog te yëkkatiwaatunu sunu kàddu mooy sunuy député yi nga xam ne ñooy sunu député yi nekk ci sunu assemblée bi di woote sunuy loi, nekkal fa askan wa. Tey ña ëpp ca député yi ñoo war askan wi, ak ñi nga xam ne ñenn lañ ci seeni njiiti réew ñoo war seen peuple. Su ma nee ñoo war seen peuple nag, li ëpp ci peuple bi leen d'accord, ku juyoog ñoom ca loola danga war askan wi. Kon député yi lii nag foogoon nan ko, foogunu ko woon, ndax bi mbir mi tàmbali dafa am ñaar ñoo xamante ni kenn mënu leen a méngale ak i nit, lu dut ay nit ñu nitewul nga leen di méngaleel. Yëkkati woon nañ ci seeni kàddu, muy ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck di journaliste, nee na woon lii bu jàllee, ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass, moom i tamit jaraloon na ko lu nekk ngir bañ mu jàll. Lanu bëggoon ñoom am na, waaye loolu nag nanu xam ne taxul ñu tàyyi, taxul ñu yokkat, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sàmm jikko yi ak mottali jikko yi rafet yi moo ko fi indi woon. Kon ñi nga xam ne ñooy sàmm jikko yi, nan xam ne seen liggéey day soog a tàmbali. Nanu xam ne jikko yi danoo defe noonu gone yu ndaw yi rek la seeni jikko yàqu, waaye am na mag ñoo xam ne seen jikko daa yàqu. Te àdduna nag ak defar, li ci gën a yomb mooy defar gone, waaye mag moo xamante ni bi jaawam wër na ko ci côté bu nekk, kooku ku ko bëgg a defar, wax dëgg Yàlla da nga sonn. Laajut waroo séentu am noflaay, waroo séentu yi tamit ak féexte, ndax mag moom lu li ay cëram làggi, bi jaawam dem ba màggat ca, jikkoom làggi ca, màggat ca, kooku wax dëgg Yàlla ku mën a xëy ne benn bis mën ngaa dindi lii nag, wax dëgg Yàlla xamal ne sam noflaay amut. Yonent Yàlla noo woote na lu loo xamante ni boroom xam-xam yi buñ koy méngale daanaka dañuy wax ne 80 at wala lu ko ëpp woote na ko. Ñun résultat bi mu bari, askan wi jub nan ak yooyu, loolu du mbiru kuy woote wala kuy jubbantiw nit. Maanaam li ëpp ci peuple bi defaru nanoog yooyu, déedéet, loolu du peuple, du mbir mi. Mbir mi fan la nekk mooy jottalil kàddu Yàlla gi, foofu la mbir mi nekk. Yonante bi salaa salaam, sunu borom dana ko innaka laa tahdi man ahbabta, du ku la soob rek nga jubal ko, yow jottalil message bi rek mooy sa waru gar. Lii nag bu nu jàpp ne ñoom naagu ne nit ñi danoo tàyyeel wala yokkat nañ ci li nu bëggoon amewul nan ko bëggee woon, déedéet, loolu ki Yàlla mayu ko kenn. Li nga bëgg na nga ko bëggee fa nga ko bëggee mu amee fa, loolu Yàlla mayu ko kenn. Waaye ñun dañuy xeexal ñiy ñëwaat ëllëg ak sunu doom yi ñëwaat ak ya ca toppaat ak ya ca toppaat, loolu moo tax xeex bi jóg. Kuy xeexal ku toll noonu nag, wax dëgg Yàlla mënoo yam ak koo xamante ni wiisoom jam ñaajo la yam wala wiisoom paase wut wey tànkam yi, kooku nag wax dëgg Yàlla waru leen yam xalaat. Yow waroo tëdd di nelaw, waratoo lekk ba suur, waratoo naan ba màndi. Kii nag nga xam ne moom ñaare daanaka gaynde gu xii la goo xamante ni dafa tëdd di nelaw. Ah, wax dëgg Yàlla ko gaynde nag, xam nga nag du Yàlla xel gaynde goo xamante ni saa boo reggee lii sa xalaat mooy nga tëdd rek nelaw, yow amatoo contrôle ci dara. Du Yàlla waroo xala ki nga xam ne nag mbooloo mu bari danoo nekk mu war leen a xont, kooku moom nelaw waru ko moom. Loolu nag mooy sàmm jikko yi.
Lii nga xam ne jàllut nag te député yi teg nu ko, li ëpp ci li nu ko teg député yi ci lan bokk. Yennati député yi, tudduma yépp nag, ndax am na ci ñoo xamante ni li nu bëgg. Ñoom wax nañ ne ay politiciens ñoo gàllu ci ginnaaw waa Sàmm Jikko Yi. Waaw, politicien daa sañ te bëgg lu baax ak lu bon. Politicien daal bu bëggee lu baax waruñu koo defal. Politicien daal lii xamee nañ ci kon ne politicien ndekete ñoom seeni wax nii la mel. Ñoom bu ñu demee ba reconnaître ne politicien moo ci làmb te politicien ay waxam baaxut, ay jëfam baaxut, am pexeem baaxut, kon ñoom seen bopp lan tuumaal. Lii nag day wane rek ne wàccuwaay wi ngóor jigéen am ci àdduna bi, wàccuwaay wi mu fi am, rawatina sunu réew, sunu njiitu réew, wax yim ci wax yépp amul benn boo xamante nii rek war naa dalal xel ku am xel ne li mu wax ci ngóor jigéen du fi am. Loolu moom dalal wërta dalal kenn xel, ndax bu fekkee da ngaa wax ne feeg ma fiy nekk du fi am, nga génnaat dem ci meneen réew ñu wax la ko, nga ne ñun état bi defuñu leen fa dara, amuñu ak ñoom benn problème. État kay bu amut ak ñoom benn problème mooy saxal na leen fi rek, mooy ñoom may na leen fi seen liberté, du fi am ak duma duñ leen def dara, ñun état bi, peuple bi leen di def. Léegi nag léegi wala fii nee naan mbéjum kanam boroom a koy fayul. Peuple bépp nan toog rek, nan jóg, nan xam ne peuple lu mu bëgg yàgg na ko am ci lim ci askan biiram askanam. Peuple lu mu wiise ne da ko bëgg a am, loolu war na ko am. Lii du xeexu kilifa yin ciy tudd, du seen xeex ñoom dong. Ñoom nag am nañ ci baat responsabilité. Te it nan xam ne diine ji moom la Yàlla njëkk a suuxat, ñuy suuxat ay tarixa. Tarixa yépp ci diine ji lan aju. Bu nu xeexee ne diine ji lan laal, diine ji moom amuñu ko leen fi toogal, wala diine ji waxul, wala ñi nekk ci njobaxtalu diine yi waxul, ndax kenn laalul seen tarixa, nanu xam ne saa bu diine ji amee problème, seen tarixa yi am problème. Lii nag dama cee dégg lu bari ñuy wax naa waa Touba waxuñu ci, kilifa yi waxuñu ci. Ma ne leen kon nan deltuwaat ginnaaw ñu xool archive ki nga xam ne moo fi njëkk a toog Sénégal, ki ñuy wax Sëñ Abdou Lahad Mbacké, moo fi njëkk a toog wax ne Touba aaye na fi tox cigarette, aaye na fi tëgg sabar, aaye na fi tëgg samar, aaye na fi dorogdu, aaye na fi màndi, aaye na fi xeeti carte yépp ci Sénégal. Loolu yaakaar naa def ko public, ñi mbokkaloon Sëñ Touba ñépp di ay rakkam, ñii di ay ma ay kiyam, mu jox leen ñu signé ko, mu jox gouverneur ak préfet ñu signé ko. Loola moom boo delloo ci archive yaa ngi koy gis. Ñu jógeeti fi, bi nu ñëwee Sëñ Abdou Lahad Mbacké, fii ci Sénégal am na fi dëkk bu mag boo xamante ni bi fi Senghor nekkee, Senghor dafa wax ne dafay def église. Waa dëkk ba, kilifay dëkk ba yépp jóg ne ko fii du fi am. Waa askan wa ñépp jóg, mu ne leen dafiy dem am. Sëñ Abdou Lahad woo ko ne ko loolee ngay jéem foofe, beeboo nga xam ne du sotti, beeboo nga teg ko ci suuf, bàyyi ko. Kilifa yi sax ñoo ñëw Sëñ Abdou Lahad wax ko, Sëñ Abdou Lahad ne ko tegal lii ngay def, teg ko ci suuf, ndax fii ci Touba ñeme woo ko fi, kon loo ñeme wut Touba waroo koo ñeme foofa, ndax ñoom ñaar benn lan. Loolu ñëpp xam na ko, yaakaar naa ñiy gëstu histoire xam nañ ko. Fii Abdou Diouf wax na ko fi. Abdou Diouf di indi fii ci Njaareem li nga xam ne moo di gouverneur, indi fi gouverneur bu jigéen mu dikk fi. Sëñ Abdou Lahad yëg ko, woo Abdou Diouf ne ko kookee nga fa indi muy gouverneur bu jigéen boobee, dama bëgg nga jële ko fa, ndax képp ku nekk ci région bi dinaa wéet ak yow di waxtaan ak yow, ngay gouverneur bi dinaa wéete, te jigéenu jàmbur du ma wéete ak man moom, man Abdou Lahad du ma wéete ak moom, kon na ko fi jële. Ca saase la ko fi Abdou Diouf jële, ca saase la ko fi Abdou Diouf jële. Fii am na fi kilifa goo xamante ni gu jiite woon ci yeneeni diine, jóge fële, pape bi ne day ñëw fii ci Sénégal, wala yaakaar naa war fee ñëw. Sëñ Abdou Lahad ne ko bu mu fi ñëw, bu fi ñëwee bee nga xam ne wax ko ca lam ko ca wax lépp. Ginnaaw bi fi Sëñ Abdou Lahad jógee sax yàpp naa ne ñëw na fi, waaye moom jigu ko moom, ndax Sëñ Abdou Lahad aaye woon na ko. Fii ci nga xam ne moo di Mbàkke Bawol, am na boo xamante Sëñ Abdou Lahad dafay aaye woon ñi fiy jaay ay sàngaraak ay yu bari. Sëñ Abdou Lahad aaye woon ko fi ne daa bëgg ñu bàyyi ko foofa, yu bari yu mu tere woon. Kooko ne man duma ko bàyyi ndax damay fay samay droit, damay fay nangam. Sëñ Abdou Lahad fii la def déclaration ni képp koo xamante ni murit nga tey déglu sama ndigal, Bu kenn jëndatee ci moom, bu kenn jaaratee ci moom. Yaakaar naa bu ñu ko defee loola dina tax mbiram du dox. Kooku ay mbulaase yu bari la yoroon, daa xëy di sarwi fu mu sarwi ci Touba wala muy sarwi ñu ne ko ah sa mburu koy moom sëñ bi jéggal nu ko rek, jéggal nu ko. Bis booba ak bis yi ca topp yi daa mujj yépp mburoom mi lamb, ku mu dikk di la sarwi mburu ñu wala ñu ne mburoom ñu ne déedéet. Loolu yaakaar naa ne saafara ak kilifa mënu koo paase ci yëkkati kàddoom muy sëñ Abdou Lahad Mbacké. Kon yii ay tegtal la ci wane waa Touba ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Lahad, ndax Sénégal ay wun football, ay wun tox, ay wun cigarette, mennam Touba dong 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 ngay dégg ñu ne ay nan. Man dem naa Màkka, Màkka boo demee dañ fay tox, loolu moom ñi dem Màkka xam ne ba jonni tey dañ fay tox. Boo demee Madina dañ fay tox, te yooyu ma nga fa. Waaye mennam moom moo jël décision ci àdduna bi ne sama dëkk bu fa kenn toxati, bu fa kenn naanati, bu fa kenn carte, bu fa kenn def nangam, ba loola fi ñu toll dañ ko laabal. Te Sénégal a ngi Sénégal kooku nag kii bañ yooyu yaakaar naa ne bañ fii ci Touba moo fi dëkk boo xamante ni yàgg nanoo dégg ñu ne ngóor jigéen ñëw na fi ñu jàpp ko yóbbu ko police wala ñu génne ko dëkk bi. Fii yàgg nañ fee dégg ñu ne dañ fiy suul si am ngóor jigéen ñu taxaw ne ko doo ko fi suul. Fii ci Touba taxaw nañ ne duñ fi suul ngóor jigéen, nga dikk ñu wàññiwaat la, ñaata yoon lan ko fi def. Kon ñoom bañ lu bon ak aaye ko, yaakaar naa responsabilité bi ñu fi jël nag da di nag nguur moo mën a dindi li fi nekk, waaye nag kilifa gu nekk nag am nga responsabilité ci sa njaboot ak la nga fay digle ak la nga fa bañ ak la nga fay tere. Fii ci Touba moom kon amuñu problème, ñun naa war na noo wax ci ngóor jigéen ak sëñ bi bañ na ko na yëkkati kàddoom ak yi déedéet. Fii ci bi ci desaat mu mujj, sëñ Muntaxa mii fi toog yàlla na fi yàgg te wér, te wax na ne signé na ci li nga xam ne moo di kii bi, yabal ci ay ndawam, wax ne sàmm jikko yi ànd na ak ñoom ci lépp lu ñu def. Fii moo fi toog woo président ba président ñëwal boppam ci kii bi, mu ne ko damay aaye fii tox, dama fi aaye cigarette, dama fi aaye ñàkk muuru, dama fi aaye nangam, limal ko lépp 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 lim fi bañ ci kiyam. Xanaa koo koy wax dëgg yàlla li muy def wax dëgg yàlla foofu lan mën a paase. Kuy aaye yooyu nag am na ci yoo xam boo ko tuddee daanaka yi ci sax jërul nga koy tudd. Kuy aaye tox wax dëgg yàlla, tox cigarette ku koy aaye xam nga ne aaye nga yàmba, kuy aaye yàmba kay aaye nga sàngara, kuy aaye sàngara aaye nga dorog, kuy aaye nu mu tuddati fubal wax dëgg yàlla aaye nga kii. Kon nag kii mooy ki nga xam ne moom dafa jëli responsabilité am yi nga xam ne te aay yi yëpp nag aayewu ko ngir da ko aaye rek ngir ab dëkkam wala da, waaye ndigali yàlla yi ak li yonante bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, seen waajur di sëñ Tuubaa di suñ sëriñ indi woon ko, moom ci leen baasewul lépp loo xamante ni luy yàq jikko la, loolu bañ nañ ko. Boo delluwaatoon ca xasida ga sëñ Tuubaa def makaarimal axlaa di ca wax ca matlabul sifaa yi, da cay wax jikko yu rafet ni mu war a mel. Kon kii ànd naag sàmm jikko yi wala sàmm jikko yi fekk nañ ko moom muy sàmm jikko yi. Koo xamante ni da nga ne yaa malikal mulk yaa man jàlla an xawadi irham jamihal wara, kooku koy wax dëgg yàlla amatoo koo xamante ni koy bàyyi la wane ne dangaa safoo ñi wala dangaa bëgg ñi wala ñi sa waa kër li ñuy sa waa kër. Koo xamante ni li yàlla bind lépp da nga koy ñaanal ngir mu nekk ci yërmande, kooku koy wax dëgg yàlla amatoo. Leneen li ci des nag, lii day wane rek fi politiciens yi ak fi ñu teg. Lii nag ñoom état dafa koy def, état day def benn kii ne bu jàllut dootul amati benn wàccuwaay ci askan wi, waaye lii tamit su jàllut peuple bi dootuñu amati benn wàccuwaay ci sunu njiiti réew ak ñi yore sunuy baat député yi. Bu nu fexee ba lii jàllut nanu xam ne te ñun nag li koy waral mooy bëgg xaalis, bëgg alal, di ku dikk ne la nangam. Fi ñu toll benn député warul dem ci genn kër sëriñ wala ñiy politique wala fenn te nit ñi waxuñu la seen li doon campagne ren daal, wala li doon ci jamono yi, li doon nga xam ne mooy baat yi nit ñi war a gën a tudd mooy bëggunu ngóor jigéen, bu bëggunu ngóor jigéen. Fu nu gis ni maanaam woote sax nan dem ba waruñu koo tal. Li ko benn waaye waxee jamono yi moom daanaka dañu waroon a ub jàkka yi, ub béréb yëpp, daara yi yëpp, ba nu leer na ne ngóor jigéen amatul ci Sénégal, ba nu leer na ne ngóor jigéen d'accord na ne amul, ñu soog a tàmbaliwaat di kàbbar di julli. Ndax lu gën a garaaw lii ak lu gën a itteel lii amul, lu gën a itteel lii amul. Nit ñi nag bala ngaa xam seen ak jullit nag fitna am.
Bu fitna jógee, luy war a indi fitna wala fu xeex war a am, ñépp da ngay yëg ne dem rek toog ci sab der di julli, di naafila, di dem yor sa kurus, loolu rek du diine ji. Diine ji mooy digle lu baax ak tere lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li tax mu aw xeetam gën ci xeet yi mooy digle lu baax ak tere lu bon. Saa bu ñu demee ba digle lu baax ak tere lu bon amul, ñoo ñépp ñoo yem. Li tax ñu gën nit ñi mooy digle lu baax ak tere lu bon. Loolu nag kon na ci ñépp fas yéene mu doon seen xeex, na ñépp doon seen xeex, la ñépp taxaw lii doon seen xeex. Waaw, nanu occupé média yi, nanu occupé fépp. Lu nu wax ñu ne ngóor jigéen ñi. Waaw, ngóor jigéen bëggunu ko, bëggunu ngóor jigéen, bëggunu ngóor jigéen. Waxoon naa fii bi ñu fiy wootee loi réew mi, di sansewaat constitution bi ak di sansewaat sart réew mi, président ci boppam moo jógal boppam di def campagne, ànd ak i dongaam ak ay député am ak i ministre am, ñoom ñëpp ñu cay ñàkk ay xaalis. Lii ñu leen doon wooteeloo nag amul benn campagne, amul politique, amul dara. Dañuy dem wooteel nu ko, ñu génn, ku nekk dem xëy liggéeyi. Te ñoom biñ koy def. Kon nag lii ñuy def, waxoon naa fi tamit la ci Idriss Seck waxoon, baat bu jar di fàttale, dane woon ku ne woon wii di nga ne wóoy. Fi ñu toll na àgg nañ ci wóoy, na ñépp ne wóoy, bëgg nu ngóor jigéen, wóoy, bëgg nu ngóor jigéen, nan ko jëlee ci sunum réew. Lu ko gën a yées amul. Maanaam bàyyi ma yi sax, bi nu seetee ñiy def seen étude ci bàyyi ma yi, xool seeni meloog seeni nekkin, nee nañ bàyyi ma yi sax góor ak jigéen, benn bàyyi ma ak góor ak jigéen di ci sëy, ñaari góor di sëy amul. Lu dul mbaam xuux lan seetlu ne mbaam xuux mu góor ak mu jigéen ñooy sëy. Kon nit kuy sëy, góor guy sëy ak moroomu góoram, loolu mooy mbaam xuux nga moom. Jigéen juy sëy ak moroomu jigéen, mbaam xuux nga. Ñaari mbaam xuux yu jigéen, ñaari mbaam xuux yu góor. Kon nag lu bon la, lu Yàlla bañ, yonante bi bañ ko, magi réew mi bañ ko, Sénégal bañ ko. Billaahi, buñ ko defee Sénégal dina deltu ginnaaw. Buñ ko bàyyee mu wëy nii, Sénégal ay nattu ak i balaa dina fi wàcc yu gën a tar, yoo xamante ni kenn du leen ko mën a fegal. Amul kenn ku leen koy mën a fegal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.